As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Mu ne man zanna ku jort ku defe ne annahu naka moom yudaahi dana nurunteeg xaadima aji liggéeyal yonent bi. Xadd kaana koo xam ne nekk na ma di aji mottali ñeel xabaar ya turran boole seen, te mooy yonent ya turran boole seen. Wala bu nekk naa iman di aji nelaw anil jamili walif def njëkk la def aji rafet ja. Wal yentahi te ne buur, na buur mooy ne jóg buur, wa yasdudi te mu takk alxayaasima biya. Nee na koo xam ne ni day yaakaar na ne mën naa nuroog sëriñ bi muy Xaadimu Rasuul ñi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom ci yonent yi, ku yaakaar ne nuroog moom day bul nelawati, yow daal foo toll rek day def lu rafet nelawati, te xam nga loolu kenn mënu ko. Na jóg ak dënnam laxasaayu wa yël sa mu takkook asabra mu gën wa yonti ta muy joxe daa iman faw ci lu sax. Yonti day joxe aljiyaada naaru góor ya, addumara ya di way woos, assawaahima ya di way soppeeku, ya di way woos ba tey rek. Nee na ki bëgg a nuru sëñ bi moom bum nelawati, dana laxasaayu nag takkook ak muñ, te fu mu toll di joxe, di joxe joxe yu rëy sax, di joxe ay naaru góor mag lay joxe yoo xam dañu mën a daw taaru tànneefu nañ tànneef naaru góor, comme bu doon dégg nga ne ay kaat kaat rek di ko joxe fu mu toll. Wal jëllata ak gëléem ya ak naaje aji gaaw al ayaahima ya di way lot. Wal yebiti tamuy fanaan al layla guddi ga at tawila ga aji gudd xaayimaan bi moom aji taxaw. Muy joxe ay gëléem yu gaaw yoo xam ne gaaw mën a sonn guddi yëpp ndax guddi. Wala yësal te bu mu deñ saa ima di aji war wajhan nahaari jëgga xotbun ak kilifa. Wala yësal te muy deñ saa ima di aji war wajhan nahaari bi bëccëg ba xotbun ak kilifa borom jamono. Ataaxa koo xam ne rabbuhu boromam. Wa taalamaate jubante naag mooy maar naag ibaaduhu jaam ya. Wajtanabata teet na almaharima yi aramal ya. Aw fa matal na bi ci moom iktisaabuhu ak fàggoom almakarima te tedd ya. Loolu kilifa gi nga xam ne mooy borom jamono di sëñ bi mus sa denc woor bëccëg yi di topp borom moom ba noppi nag di maslaak jaami Yàlla yi di jub ak ñoom te kenn xaar ma Yàlla. Ba noppi nag teet sori lool yu araam yi, ba noppi fàggu mboolem luy xeeti tedd ngay jikko, mboolem luy jikko ju rafet rek na mara na ko. Looloo tax taxatati jéggi na annaha ima, nee na taxatati jéggi na annaha ima wàccuwaayu weer wi ci rotabin ci ay daraja. Fa na raaxa tey daanaka ñaari tenxam ya fi xanaatima nekk nañ ci ay niir yu ñuul, juunin yu di way ñuul kukk wala yu tar yoo xam ne dañu ñuul kukk, ay ndimb ñu koy wax rawaaya yu di way màndal, laata ni yoo xam dañu deñ sawaajima di way yol min xaa ci moom. Marat lëgg-lëggal na kafu saba tenqul nga rawul saba alxawaadima cat ya. Nee na sëñ bi ay daraja da cee kawe kawe ba jéggi biddiw yi. Xam nga naxaa im ab wàccuwaay la ci wàccuwaayu weer wi, juróom-ñetti biddiw la, dañoo niroog baa nag seen melokaan, dañoo niroog naxaama. Nee na ñaari tenqam nag boo ko dee xool ni muy sottee ay may day mel ni niir woowu nga xam daa xiin ba ñuul kukk, aw ndimb niir yu ñuul kukk yoo xam dañoo xiin ba ñuul, bari ndox lool, di sotti rek bañ a takk bañ a dakk. Nga xam ne ngelawul li jóge penku moo ko, bu doon aw batt la aw ween la, moo ko tàpp tàppal lëgg lëggal ko ba tàmbali ko rat rek muy sotteeku. Waxin da ci rek ñaari tànk moom ni muy sottee ay may day mel ne niir woowu nga xam ne daa xiin ba ñuul kukk, nga xam ne ndox mu bare bare la ëmb rek di sotti rek te wa dakk. Loolu la ay mayam mel, noonu la loxoom def. Mu defa taawaxa topp na xëbaatuha ay uppam annawaasima ngelaw ya di way gaaw.
Tax si bu da nga jort fi xaa ci moom sax asurafa, giléem yu mag ya, yu am yu suur ya, allaha mima ya di way jiitu. Wal bulxa ak way weex ya, tarmi ñuy sànni bil xanaa ci bunt ya, rawaajima mbir ñuy way jam. Jaaru ba son sin bariwaana way fagg axmaloo ñoo xam ne jëfloo nañ rawaasima giléem yu gaaw ya. Ñu jëm ci moom xoosan mbir mu ñu yooy xóot ay bët. Te staki danañu jàmbat almanasima ndëfëñ ya, xaajaatuhum seeni aajo, satta way tàqalikoo lañu falantula ama def ko dëppoo. Nee na day mel ni niir woowu nga xam ne dafa sotti rek ay upp, ay uppam nag di sotti, ngelaw li di upp muy sotti rek, ba da ngay mujj sax giléem yi nga xam ne ñooy giléem yu suur yi, da ngay mujj di leen jorte, ndax taw bi ñu leen di jàppe, da ngay mujj jorte leen ay yi nga xam ne ñooy yu ndaw yi nga xam ne ñooy dàq daw, yu ndaw yi nga xam ne ñooy dàq daw. Giléem yu weex itam dañuy sànni ay xeej yoo xam ne yuy jam lañ. Nee na bari waana nag ñoo xam ne ñu fagg lañu, ñu jël giléem yu gaaw yooyu noonu jëm ci seen bë. Giléem yi nga xam ne seen bët yi daa xóot ndax mën a daw. Giléem yi nga xam ne ñoo daw a daw ba seen tànk yi di metti, te ñi leen warkat aajo yi ñu yor aajo yu wuute la, yépp ñu war jëm sëñ war ko ko diisi. Waaye ba ñu demee day fasaada foo fiiroo nañoo ko samxan ab tab, kariman kuy aji tedd, baasi man kuy aji mooñ, wa xadri man tey ab sang, yel taximu boo xam dana lump alxadaari ma sang ya. Nee na bi ñu àggee day fiiroo nañoo, dajoo nañoo ku tawe, ku tedd, ku bég ci seenu ñëw. Sang boo xam ne nii daal du moroom benn benn sang, sang yëpp da leen a faagaagal, lump leen, mooy da leen a féetu kaw rek. Wa xikmatun, wa xikmatan, ñu ngi ba tey ak xikma, mooy wax ju am njariñ ju tënk lu bari. Tu maddu def na ko tëbbu min ayaalima ci ay géej, yasiiduha yoo xam ne dana leen dolli max jut dilaa xëccug baag ya wala yëngalug baag ya, talaatuma ak talaatante, te mooy ak dalante. Nee na bu ñu àggee ñu ngi fekk sëñ boo xam ne nii li ñu génn ci ay xikam di leen ko dool tëbb, day mel ni géej guy sotteeku rek, nga xam ne nii loo gën a yëngal baag bi rek ndox mi gën a walla di dalante, di ball di dalante. Géej guy sotti goo xam daal ndox mi gën a sottiku mu gën a feesaat, gën a wal, kooku lañ fay fekk. Muy xam-xam boo xam ne fu ñu jóge du fa jeex mukk, ak baatin ak wilaaya. Moo tax fa aaba dellu na man kaana ku nekk faxiran di aji ñàkk, ganima di aji màng. Wal jaahilu aji réer ja insana dellu na xakiman di aji xereñ, alima tey aji xam. Moo tax ku fa dem te ñàkk, boo fa jógee sa ñàkk tàggoo na ak yow, woomal nga. Ku fa dem te réer, boo fa jógee sa réer tàggoo na yow, boroom xam-xam nga léegi, te it ku xereñ nga, ku fees dell. Warajaxa dellu na almudd nii wala almudd naa ku ñu songoŋ loo ka saxiixan di aji wér, saaliman kuy aji mucc. Wax firat jéggaleef na sunu man bakkaar ka nga xam ne jaa a dikk na asima di aji bakkaaru. Ko xam ne daa amoon tawat dem fa, bu fa jógee day wér, mucc, wér. Ko amoon ni bakkaar, bu fa jógee dañ koy jégal ay bakkaaram. Yoon ba afaadati jëriñ na adarahima dërëm ya, wa fa fegal asada tartal adaw na ñuul. Sëñ bi day ay jooram day joxe rek ay dërëm, waaye fekk ay tartar tartar mu nekk ñuul kukk, tar lool. Wa fakkati xob bi na al aghlala ngax ya, ngax moo koo xam ne dañoo jël baat loxo yi ko ci baat bi, wal adahima ak jéng ya. Xaasa kii wala silta Yàlla boo deñ, wala xasa jàppal wala silta Yàlla boo deñ, ra oo fanti ab yërëm di ab ñeewante waa kon, raxamante ab yërëm, wa ma amante ab wóoluwaa kon, wóolukaay ñeel ka nga xam ne dafa doon ragal saliman aji tooñ. Wala asabata Yàlla bu mu jot fex la ka sa fexan al jawaasima way jasam ya, wala staxaarata Yàlla bu mu soppi laasiman laasim saa taxadin boroomu jalgati, wala saa taxadin boroomu jalgati laasiman muy laasim. Mu ne sëñ bi day ndeyjooram day dagg ay buumi njaam ak buumi jéng ak buumi aajo. Ku aajoom jéng, ku jafe-jafe jéng, bu mu daggal la jéng bi.
Moo tax mu ne ko sëñ bi jàppal xasida gii, te maa ngi lay ñaan nag Yàlla boo dem rek sa ñëwante bi nga am ci mbindeef yi séer ci Yàlla bu Yàlla bu nekk rek nekk feek moom. Nag gi nga nekk di ab muccukaay ci képp koo xam ne ragal na ko song. Mu ne ko yow sa jëf sa fexal Yàlla bu ko jasam dab, mooy say jëf Yàlla bu mu dog. Xam nga jawaasim mooy way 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 dab way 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 dogu dog. Jës mu di firi ak dog. Mu ne ko say jëf Yàlla bu mu dog. Mu ne ko it sa laasi sa mutaxaddi Yàlla bu mu deñ ji laasim. Xam nga mutaxaddi moom mooy koo xam ne li mu am da koy jéggi di jàll ci kaneen. Kon nag Yàlla bu mu nekk laasim nga xam ne li mu am ci moom dong lay am. Laasim mooy aji taqoo, nga xam te taqoog li mu yor rek. Taxaddi nag jalgati nag moom mooy koo xam ne mooy baat boo xam ne day jéggi boppam jàll ci beneen baat, nga xam ne day matale. Li ko bëgg a wax mooy sa njëriñ ñi nga am rek Yàlla bu mu yéen nga xam ne yëmut ci yow daa jàll, day jàll ci jaam ñi, loolu ñu jàll bu mu tàggoog yow rek. Loolu xasu ñaan bu xereñ bu yéeme la, loolu xeetu xarala woo xam ne bayaan ak balaaxa da koy rafet lool, ndax ni mu ci waxee wàllu naxi ba noppi waxaale ci wàllu tagg sëñ bi te mu dëppoo, loolu lu rafet ci bayaan ak kii la ak balaaxa la. Waxaala wax na ay ba tey rek Ibnul Maxalla nee na li nëxët naa buur nañu li baabi ka jëm ci sa bunt bi Ahmada yow Ahmadu Bamba asaami kay aji yëkkati ko daraja nuhudal xaa'imaati kem buurug way marya ila sharaabi jëm ci naan ga. Mu ne ko ñun day jóg nañu jëm ci sa bunt bi yow Seex Ahmadu Bamba, yow mi nga xam ne yow yëkkati ko daraja lool. Niñ jóge jëm ci nag jóge nu koo xam ne daa mar te seen am ndox, moom naan bërët wuti ndox ma, ànd ak pastéef ak pas-pas togg ci li ñuy def, noonu lañ jóge jëm ci yow. Li tax ñu jóge jëm ci yow mooy wa anta yow de alxaysu yaay taw bi, wala xawsu te yaay aji xett léegi, almufadda kadi kuñ jotoo, wa nuurul kawni te yaay leeruk àdduna bi mbindeef yi. Deximat ndeem jommale na wala ndeem ñuul na kukk wala mu bette xadaa bi lunkuk jamono. Xadaa bi jooju nag li ko xafal moom jaaxal na ma. Xadaa bi moom dana firi ak lunk, xaj na nag muy lori way, maanaam bu doon xadaa bu wala bu fekkee baatu jigéen la ndax dëxamat mooy fexal bi. Xadaa bi daal moom mat naa def ak taxawlu ba xam lori waaye tax ñu xafat ko wala daal loolu daal na ko gaa yi seet. Mu ne ko yow yaay taw bi, yaay aji xattali mbindeef yi, yaay ku ñu jotooke nga xam ne nii ñëpp bëgg lu la nar a dal dal leen te nga des fi, ndax li ngay mën a jëriñ ak li nga mën a taxaw kenn mënu ko taxaw. Mu ne ko yaay leeruk àdduna bi, saa bu leen jafe-jafe bettee lëndëm saa bu amee ci àdduna bi yaay leer yu koy leeral. Mu ne ko sa ndeyjoor dina wàll ñal may ga wala maya ak ñal ngëneel ya. Waxal bu ko saxo nag lil masaa'ili ñal na masala ya wal kitaab bi ak téereb Yàlla bi. Mu ne ko soxla moom leen rek man ni sa loxo moom loolu mooy liggéey, loolu mooy liñ ko gën a mën a takk. Mu ne ko joxe may ak ngëneel daal ak baatin ak saahir moom mooy seen loxo. Sa xol nag moom xam nga lu mu aay ay masala ak téereb Yàlla bi, jàng téereb Yàlla bi setantal koog jàngal koog génn ci ay secret ki baatin ak njëriñ ak ci joxe ay ak jàngale. Wa maalu ko sa alal nag lil xufaati ñeel na way xaaraan yi, wala tubaari doo faale. Wa baabu ko sa bunt nag li duyoo fi ñeel na gan ya wala rakaab yi ak ñeel gëléem ya. Mu ne ko sa alal moom ñi xaaraana ko moom te doo ci faale dara nag, amu ci xejj ak seen. Sa bunt moom gan ñee ko moom ak gëléem yi, gëléem yi ñëw rek di wàcc gan ñi ñuy dugg. Isaj tamaxam ñu julli isaj tamaxam dem dajaloona xudaatul xasri atekati jamono ji way ate jamono ji yow man ab bis wa jaaluñ wëndeelu fil xadaayi ci atte ba li raabin ci bépp gott. Fa anta yow takkoona da nga nekk arjaxahum di gën a lëng seen maqaalan ci wax, wa adrahum tey ka gën a xam ci ñoom bi taxribi sawaabi ci sax jub ga, wa andaahum tey ka gën a tawe ci ñoom dada la waa fa tartar ba yéminanti ndeyjoor, wa ajrahum tey ka gën a dawal ci ñoom ala fasl xitaab ci tak wax ja. Mu ne ko àttekat jamono yépp buñ dawoon bis wëndeelu di àtte kan moo dàq wax, kan moo gën a xam ak njub gu sax, kan moo gën a tabe ab loxo, kan moo gën a mën a wax wax ju aw yoon te yéeme te rafet. Bu woon di ko seet di ko seet na la ñu seete ko boobaa day yow la ñuy jox na yaa ko yaa leen gën a lëng ci wax, yaa leen gën a xam, yaa leen gën a tabe, yaa leen gën a neex a wax, gën nañ ko tege ci yoon.
Yastadi u dana sàkkoo leerlu annaasu nit ñi doole seen leer sag leer nit ñi leerloo sa làmp sa daal yaa làmp bi ñuy talaate di nital nit ñi. Fa faydu ko sag bëbbu, faydu mooy sa sottiku, sa may guy sottiku, doonu xoo yées na ko faydul obaa bi bëbbug lëggum géej ga. Wala ko say may nag ni muy sottikoo de moo raw fopp nag géej ga di sottikoo. Lëgg xam nga mooy ndox mu bari. Xamaa min xaasidin amul jenn aji jublu yaati koo xam ne la dikkal illaa wa aaba aala ndara bu dellu na wa aabata dellu na mahmudal iyaabi di ko ñu sant dellu ga. Mu ne ko kenn mësul la dikkal lu dul buy dellu day sant, waaye dikkal la ba noppi di dellu di jàmbat wala mu naan lim doon dox des na, wala yitte des na ci moom, wala ak yëg wala ndimbalam dara des na ci, wala aajoom dara des na ci. Donc loolu moom amut. Ba tey waxaala aydan, ba tey nee na ñu ngi tàmbalee xasida gi ba tey rek mel luy xësal xalila yéen sama ñaari xarit yi, illaa tansuraani nii ndéem, illaa tansuraani ndéem yeddu leen ma fil xusni ci njàqare la, fala tansulaani bu leen ma yeddati. Inna zahlukuma naka seenu joor xas nii mooy sama kekk. Mu ne yéen sama ñaari xarit, njàqare li ma am bu ngeen ma ci yeddut kon bu leen ma yeddate ci cofeel gu may am ak gu may bëgg ak yooyu, ndax yéen seenu mooy kekk. Xam nga joor dina suuf su nooy nooy suuf si dëgër, kon yéen li nooy ci yéen mooy li ci man, sama bëgg yéen fi ñu tomb man lam tax la ma xamul leen ne anal ma nga am ñam xalilu aji néew la te nii ma aussi ne xeraw lu la ñu ko aussi sama nopp. Xanaa xamul leen ne yedd moom ba mu dem man moo tax daanaka ma yedd la déglu sax. Alam tax la ma xanaa xamul leen ne ak waa cofeel ga xat hajartuhu gàddaay naa ko, wala huwa déet moom xam ni bokk ci sama, wala huwa déet moom ni muy bokk ci sama njàqare, muy bokk sama mbir. Mu ne leen xamu dana firi yi njàqare. Mu ne leen xanaa xamul leen ne cofeel topp bànneex ak cofeel topp bànneex dama ko ginnaaw léegi bokk ci sama mbir, sama mbir. Yéen xamu leen loolu, xamu leen loolu. Alxaytuhu wàcc naa ko am ni wacc ma waxaat kuntu nekkoon naa nag ummuhu di ndeyam, taxamaltuhu ëmb naa ko bil kurhi ci far force ga sañ bañ ga, wax na mbir mu muy ak doyadi xalaa wax ni ci doyadi. Mu ne bu njëkk de moom ku toppoon sama bànneex laa, ba ne daana man maay ndey sax topp bànneex, dama ko ëmboon far force ànd ak coono yambaare yépp, waaye nag léegi dama ko daal di indi, léegi daal bànneex moom naa ko ne. Wa anna siba naka ndaw ga wala lahwa ak foma maa lee di ñeen minhum ci ñoom, wala huma di ñeen leen min ñi ci man nasibun ab cër wasam ne ndare xat ga. Sam noonu ma xam zam mooy barab bu xat, mu ne rek sam no mooy néeg boo xam daa néeg ci wasam ne ndare sore ga, kon waaye lépp mën na ko firi. Mu ne ak fa moom amatuñ ab cër ci man, xanaa sori leen rek. Fa asbaxtu xëy naa laa yaxtabi bu yëngal marru saamin rombug aji gaar, picc muy aji gaar, wala sadu déet jooru ga men war xaar picc muy aji xuun, xuun mooy picc moo xam daa dóomu taal noonu noonu muy ñëw rek, mooy kii tab kii boo xam dana jooy xalaa ko suñ ci bànneex ci kaw bànqaas, xalaa ko kaw bànqaas. Mu ne mu na picc ak picc ak petax moo xam ne programme yooyu nga xam ne da daan neex ku topp bànneex mu di bànneex yëpp ma ko. Wala jërë dëkk al di way xëy min xëy di bex da ci lu dul bañeel, wala tajul xaadi du jagi ne ci way mat gëléem ya fi asari son saawos way laxas ya. Ay dëkkandoo yoo xam ne am damm loolu sama yitte, ñoo xam ne dañuy jiital ay gëléem topp ci ñu laxas gëléem yi di kontaan lool ci bëriwu lool, ñoom ñoo di màng, loolu yi nekkul sama yitte, te yooyu xam ko topp bànneex da koy bëgg. Wala tun déet ab sën lam tub boo xam ne dalut sën nañ jublu ab gent rek gent lam tub boo xam ne dafa lut min xaaj moom dul bi la loxob ràpp ga te waa xamoon dara ay këriñ kala yoo xam ne dañoo mel ni tusngal ci safxan jaf ni ci wàllu mbaru bët mooy yoo xam ne daal dañoo ràpp ba ay këriñ ba nga si ñu ko tusngal boobu bët. Mu ne yooyu yëpp waa xale la yow sama loolu de yëpp noo léegi yëngalatuma yooyu mu wax yëpp benn yëngalatuma ci ndax nekkatuma ci yooyu. Daana xale la yéen sama ñaari xarit yi ba tey maa daa yiddi sama ràgg allati ga nga xam ne tax ci baa ñi dañu ko jort mi na rasa yi muy ak jigéen mel ni waddeer, waddeer mooy kële këwel gu ndaw gu rafet, ak saafi ga aji saafara mu xabalahu ak fóonam almudni ak soonam ga. Mu ne li na yéen sama ñaari xarit maa ngi bëgg xam ngeen bëgg xam ne sama tawat daal fi ne nii li ngeen ko jort doonu ko. Yéen da ngeen yaakaar ne li ma tax a tawat mooy jigéen ñu rafet ñi, Nga xam ne ku leen foon wér, déedéet, loolu taxuma tawat. Nga xam dañuy moom ñoom lay nuróolee nag wat bert mooy këleem këwel gu ndaw nga xam day rafet. Walakin waaye moom sama tawat day insaanu xay nin mooy nituk jëmm, faxattuhoo koo xam ne ñàkk naa ko, wa aswadu xalbin ak aji barkeel ab xol, lastu koo xam ne déet man mustaxni may aji doy loo xam ne walif ko. Man de sama tawat mooy jëmm ji nga xam ne moom la ñàkk, ak it jëmm joo xam ne xol bu barkeel la yor, nga xam ne man mënatuma koo muñ. Wa ruuxun ak ruu taabat boo xam ne teey na bihaa ci moom li bis bi ñeel sama yaram xayaatuhu dundam ga, fa buddi la watteef na ko uxraa baneen xayriha budul moom, fa moom fi sëñ ni nekk na ci kaso. Mu ne man day sama tawat mooy ruu gi nga xam ne nii ak dundam mooy teeyal sama yaram, man ak dundam mooy teeyal sama yaram. Moo tax ñu wattee ko geneen dund gudul moom, ndax moom dafa nekk ci ak tëj. Bardu sururin ak seddu mbégte kaana boo xam ne nekk na yan xaxu di dalal xullati sama xondeñ, mooy mar wu metti, wa yaxtalu ta muy wàcc nit ñi ci man mawqixal basi barabu njàqare wal xusni ak njàqare ba tey. Mu ne daal seddu mbégte boo xam ne nii mooy dindi sama mar fa nga xam ne fa la place ba njàqare waroon nekk ci man, moom seddu mbégte boobu mu nekk fa, te mooy sëñ bi. Fa asbaxtu mujj naa nag baxdal basi ginnaaw njàqare la multahiba sadaa di aji takk xondeñ la, rahina siqaamin di ku ñu tayle ay tawat, wa maa yafukk du deñ asifa saafara, wa maa yafukk du xob di asifa saafara ga rëx nii sama tayle. Mu ne man de ginnaaw ba nga xamee ne njàq naa lool, mujj naa nag léegi njàqare li ëpp na ba juróomi ci yoon tàngoor woo xam ne nii dama jural aw mar, mu nekk ko xam ne tawat damaa jàpp joo xam ne nii kenn mënu maa tàggaleeg moom. Tawat ji nag mooy lan? Bi na yin ci ak sori rek, sababu sori nga abdi ca jaam ba alxadim kay liggéeyee kon yonent bi. Tawat jooju ma jàpp day mooy sori gu ma sori Abdul Xadim rek, sëñ bi mag bi. Allazi mi nga xam ne badaa feeñ na bi ci moom taali isra naxsin ginnaaw ab bekkoor taali xo sax di aji penki muur ma wala yum ni ak barke ba. Sëñ bii nga xam ne nii daal moom bi mu feeñee rek bekkoor daa amoon lool, waaye bi mu feeñee rek la bekkoor ba dem muur ak barke daal di penk. Waxan na way na xamaamul ayki petaxum gol wax saw xan ngir ak sopp bi zikrihi ci turam wax ci tuddam ga, maxal xoori ànd ak jigéeni xóoru ya wal wildaani ak gone ya fi jannatul xadmi ca jannatul xadmi. Parce que gën a nur na ne kon moom da ko dafi doon martial sëñ bi, ndax nee na moom day petax yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi sax dañuy way, dañuy way ngir guñ sopp, sopp guñ sopp ak tuddam. Jigéenu xóoru ya dañuy way ci àjjana ja, dañ koy wayal ak gone ya nekk ci àjjana. Nee na wajjun na muureef na wala lëndëmaleef na subaabu raw di weñi dër ba fii ci moom jononuhu ak muuram. Fa rajaxa topp mu baamu fi atrafihi ci ay wàllam ay catam ahsana lax ni gën jaa rafeti daaj ba. Nee na weñ ñi nga xam ne ñoo nekk rab yi sax dañoo muuru, dañoo muuru seen xel, dañoo tàggoog seen xel. Moo tax nag ñu nekk ci seen cati dër yooyu di way way yu neex a neex a neex ngir ñàkk gu ñàkk sëñ bi. Mu ne wasaarat rañaan na bi ci moom al amsaalu misaal ya sarxan ci penk wa maxriban ak ci sow wa xawran ak ci tund wa najdan ak ci montagne wa xawran ak ci aw xur wa najdan ak ci tund. Saa ay jay bi mbir muy aji bonni ab poos warut ni ak lafu mbubb. Mu ne sëñ bi day waxtaane ko ay misaalam, dem na penku, dem na sow, dem na xur, dem na tund. Wa saamara ngonalante ne rukbaanul matti yi way war waruwaay ya gaware waruwaay ya bi ci moom addujaa lëndëm ga. Bi asa xadisin ci gën jaa neexe waxtaan doona woo xam ne yées na ko xaxwatu sax ni kafek palaat ba. Mu ne sëñ bi day gaay yi war waruwaay yi dox ci lëndëm yi di waxtaan ci guddi gi, ñoom ñëpp ngonal nañ, ñàkk nañu nelaw ba tàyyi ngir neexuk waxtaan woo xam ne nii wuñu waxtaan ci moom woo xam ne nii moo gën a neex sax kafe bu nekk ci palaatam. Araaxu noppal nañ bi ci moom aynal matti yi coonab waruwaay ya bi ci moom. Waxasaroo te gàttal nañ bi ci moom tuura lay lil xam ni guddug guddig njàqara ga wala yow ma ak bëccëg ba sa dañ ba mu niis. Nee na ñi nga xam ne ñooy war waruwaay yi day seen waruwaay yooyu bu ñu leen noppal sax Ak bu ñuy gàttal guddi goo xam ne guddi gu mett la ci ñoom, di gàttal bëccëg boo xam ne bëccëg bu niis la, guddi goo xam ne guddi njàqare la, waxtaane sëñ bi lañ koy gàttale. Xam nga sëñ boo rajo di ko waxtaane moom daanaka mën ngaa toog jant sorox doo ko yëg. Boo amoon aw naqar wala nga am jóge ci jafe-jafe, boo fekkee jotaay bi koy waxtaane, boo toogee rek lépp day dem, mel na nga da ngay noppalu lool. Loolu la junj foofu. Wa baaxat tudd na bi ci moom al abwaamu looy ya min kulli xaaratin ci bépp gox. Wa naadat te woote na bi woo na bi ci alxujjaaju ajkat ya fi man xarel buduni ci lojukaayu giléem yu suur ya. Mu ne sëñ bi day looy yi mooy njanaaw yi looy yooyu sax wër nañ gox bu ne di ko tudd. Nee na ajkat yi fa nga xam ne fa la ñuy loje gëléem ya sax foofu ajkat dañ ko fay woo. Loolu day léegi leer na nañ moom at mu jot day aj gi moom sëñ bi dana fa lëjj lëjjiiral. Wa kaana nekk na sihaaru suusi di mandargam, waaw, sihaaru suusi mandargam jàmbaar ya fi xamaraatihim seeni lëgg isastaxamoo ndem raj-rajloo nañu fi masiqi dar bi ci xatuk dóor ba wa tax ni ak dëbb ga te mooy jam ga. Mu ne sëñ bi day mandargam jàmbaar yi seenu xare buñ xat-xatloo ñaa bay xat-xatloo ci dóoranteeg jamte mooy mandargam jàmbaar yi. Wa haasal wara ak yi mbindeef wal jinni jinne ya taxtifu danañu yuuxu sax bismihi ci turam wa. Wa tax si dañu babantu bi zikri saydi tuddi sang ba al muzhari kadi ko al makni kadi ko dàkkante la bi arwaa aji tiitle aji tiitle ci jëf yu rafet. Masoobil bashirati ko di ko ñaw gisub xol naa fi si biir géy jaaxu xelam ma rabaayal xay bi denc kumpa ga mu ji ni ci ni koy aji dayloo am xel. Nee na mbindeef yi ak jinne yi ñëpp dañuy yuuxu sëñ bi di tudd turu sëñ bi nga xam ne mooy sang bi feeñal moom lañu dàkkantale ki nga xam ne moo rafet ay jëf lool te gisub xolam ña wéy am xel peeg kumpa yi kumpa yu denc yu xóot yi am xelam dajaloo. Kon mën nañoo taxaw ne sax beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.